Amul tey benn chantier bu gën a ngand ci Sénégal chantier discipline. Sénégal war nañu xoolaat nu ñu mënee defe ci yëg-yëgu nit ñi discipline ak éducation. Loolu day tax même bu fekkee ci wàllu politique am na ay détracteurs yu toog di xaar seen def-def, mooy tax détracteurs yooyu mën a dal ci kaw seeni ay kilifa, même bu fekkee da ngaa féete ak nguur. Bu fekkee dañuy dem ci Sénégal ba nga xam ni dañuy poser ay question, est-ce que soxlawuñu woon ku mel ni Yaya Jammeh, nga xam ni am na lu ñu soxla ci wàllu discipline, lépp lu mu doon mënoon nañ ko def ca na mu jaadoo te du am benn problème wala ñu may kenn buntu bu mën a songe askanu Sénégal. Président bi fi nekk, li mu jëkk a woote mooy nit ñi am fulla dem ci élection ngir tànn li mu député ci l'Assemblée nationale, ngir doxal doxal wu sell woo xam ne dootul gest yàqkat yi. Alors bàyyi xel bu baax ndaw ñi, ndaw ñooñu nga xamante ni bii dañu mat a jàppale, dañu mat a dooleel. Mu fekk ci ñoom ñi ëpp di dawal ay Jakarta, muy def pexe pour jéem ko réglementer, donte ëllëg mun na metti. Moom mu ngi ci démarche boo xam ne bëgg na nit ñi di doxe noonu, waaye mu def benn rush boo xam ni média yi teew fa, ku nekk di wax di tëbaka dal, foog ni yaa gën a gëm nit ñi projet bi, te fekk na projet bi amul problème, yow yaa am problème ak sa bopp. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax naan ku jubóowul ak boppam lu ne naqari na la. Yow ndaw li bëgg a nekk ci règle, bëgg ut kayit pour sa moto mu xat bari coow, yaa jubóowul ak sa bopp. Xam nga lan moo tax sénégalais moo mënta ran, sénégalais moo mënta dégg benn appel def ci ndànk ba am li mu war a am, ndax ki la ni kaay mu jox la iñaaneetu la, boo teyee da nga jot ca la mu lay laaj. Anam gi xale yi doon def ci service des mines ngir di ut ay pièces pour seeni ay Jakarta silwisewul, te loolu day tax ñu poser ay question ni kañ la ñuy soppi suñu jikko ak suñu moral, ndax li ngeen di def motivé wul nguur, te day tax détracteur nguur am fu mu jaar ngir mën a song nguur, te yéen la nguur di jàppale. Bi ci des mooy bi ñu waxee yoonu Espagne ak Qatar, non seulement ci BAOS fi ñu déposé dossier yi, mais ci tribunaux yi da nga koy xool sa yaram di daw. Alors chaque Sénégalais mun nga am casier judiciaire boo ko mérito te doo sonn, amul xëccoo, amul xat-xatloo, amul problème. Ce qui est malheureux ndeysaan ci diwaanu Tambacounda, jikkoy sénégalais laa leen di wax de, jikkoy sénégalais. Am na ci ñaari ASP ak seen complice boo xam ne jàpp nañu leen parce que dañu commencé woon xaat, comme gis nañu engouement bi, mbooloo mi, nit ñi, ñu commencé di ci teg deal, di def ay trafiquants, nekk ay trafiquants, di trafiquer ay casier judiciaire nga xam ne dafa sérieux. Loo ci mën a dégg mooy kilifa yi am nañu yéene def, mais sénégalais bi yow yaa naqadee defal. Dafa mel ni yow yaa mere sa bopp, dafa mel ni yaa jubóowul ak sa bopp, dafa mel ni da nga compatible ak sa bopp. Beneen bi ci des mooy ci anam gi ñuy participer ci débat yi, anam gi ñuy demee ci commentaire yi, anam gi ñuy demee, tu vois nettement ni tey li gën a nekk chantier ci Sénégal mooy defar moralu nit yi, jikkoy nit yi, fexe ba ñu am discipline. Maa ngi nettali benn anecdote, fekk ma amoon retard de vol atum 2013 ci aéroport international bu Jidda. Y avait benn Boeing boo xam ni ay Indonésiens ñoo ciy dugg. Boeing jël lu ëpp 300 personnes. Ñun ñi nga xam ne dañu raté woon suñu vol, bokk ci ñu mujjoon màkk ci côté privé bi, daanaka mutuñu woon 12 nit ci aéroport bi. Mais pratiquement coow la dégg wolof la, coow loo dégg ci aéroport bi wolof la. Ndeysaan mu ni xoolal, xoolal lii, 2012 laa lay wax, li ma lay wax ni 2013, ma ni waa Indonésie ëpp nañu 300 di dox ndànk di rang dugg ci seen avion. Ñun rang bii dong të nañu, te kàddu goo dégg ci kaw wolof lay làkk, maanaam ñun la waa Jolof. Kañ la Sénégal di am discipline ak yar ak teggin? Indiscipline bi nga xam ni moo dominé sax suñu njaboot yi tey, moo tax agression yi ni gàtt ci dëkk bi. Moo tax yenn saa yi nga dégg ñu ni baykat bi, sàmmkat bi xeex nañ. Moo tax yenn saa yi nga dégg ñu ni accident bi, autant ci ay musiba yoo xam ne mu ngi am, te suñu indiscipline moo ñu ko yóbbee.
Vous les jeunes patriotes, maa ngi leen di ñaan encore une fois de leen doxee doxalin buy honorer seen ay kilifa, bu leen toppandoo ñi fi nekkoon. Mais mel mag lay waxal démb, mu ni ma ci ndaw yi def engouement bi indi coow li ba ñu mën a dal ci seen kaw wala ñu def ko yoon bu ñu dalee ci kaw seen ay kilifa. Mënu ko ah mun ma ndaw yi système bi fi nekkoon la, parce que comme seen gundaandaat arrêté na, duñu nangu ko gundaandaat. Te li ñu bëggoon ci ay qualité humaine, bëggoon ko ci wàllu nite, xam nañu ni bu ñu ko amee seen der dootu rafet. Moo tax dañuy jaxasoo ci biir mel ni ay patriote di yàqal ndaw yi patriotes yi. Moo tax ci seen ay kàddu, seen ay position, war ngeen a dunde intelligence, jiital ci seen ay démarches yar ngir mën a noppal seen ay kilifa yi ngeen dénk réew mi. Dañu fekk fi réew mu fanax, réew mu jëfe jiite, réew mu metti lool, waaye lenn mënu koo setal lu dul discipline rek képp kese.